Non, kii fi mu gaara la moo xam. Nga daw ndànk la la wax rek, gannaaw. Nga daw ndànk la la wax rek, demal.
Damaa daw ci sa kaw, maa ngi daw côté, maa ngi daw côté bi, nga daw normal.
Waaw, baax na, demal.
Maa ma nokkul fële.
Waaw, gannaaw demal rek nag, bu lay embouteillage, demal, gannaaw, demal. Eh, yaa jeex na, baax na.
Mën nañ koo seede ndax kii nga xam ne mooy Jibril Fall mii nga xam ne moom lay may soxna, ay waajuram ne nañ gërëm nañ, ndax tey jii mu ngi koy njëkke ci waajur bu jigéen yi ba mu tëddee hôpital ba feebar bi yëpp, Jibril Fall la ko yor ba Yàlla def li gën. Bàyyam bii woo na ma ba tàyyi beroog man ne ma dama bëgg nga ñaanalal ma sama doom, ndax man sama doom yegg naa man foo xam ne mënatuma wax, ndax sànq nee na ma moom mënul wax, ndax bu waxee ronkoñam dina tuur, ndax it dañoo jóge ci naqar, ndax ki nga xam ne mooy waajur bu jigéenu Jibril bi mu génn àddina léegi yàggul. Kii toog nag bokk benn moom bokk ndey ak baay ak ki nga xam ne mooy baayu Jibril Fall, muy Moussa Fall. Moom it bu mu ñëwee dafa jël lépp delloo ko ki nga xam ne mooy El Hadji Mbaye Ndeena Ngom. Kon boobu ñu ngi gërëm bu baax sunu goro yi, ñu ngi gërëm bu baax ki nga xam ne ñooy waajuru Dieynaba Balde. Nee nañ kontaan nañu lool, ndax it Ablaye Ndiaye mii nga xam ne mooy magam moo demoon ba Kolda waxtaan ak moom mii la bàyyi bi yónni mu dem Kolda waxtaan ak ñoom, lépp ñu teg ko ci diine, teg ko ci li nga xam ne mooy sunnatul Muhammadu Rasulullah, lépp ñu yombalal ñu ko ba ñu ñëw tey jii fii di def li nga xam ne mooy sunna si. Tabarkàlla, macha Allah, nee na gërëm nañ waajur yi, gërëm na it sunu goro yi bu baax a baax a baax a baax. Ñuy ñaan nag, nee na sëy bi yàlla na bokk sëy yi gën a barkeel, yàlla na bokk ci sëy yi nga xam ne da ci am njaboot boo xam ne day doon dañuy dundal lislaam te duñu dundal lislaam. Lu mat a ñaani ko noonu, di dundal lislaam te doo dundal lislaam. Njaboot gi barkeel def kontaan na lool, ndax nee na mënta wax, waaye Moussa Fall nee na jël na cër bi yëpp delloo ko may nee na Ngom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Bu ñu eggee nag ci kër ga ñu mën a yeggale yéen.
Waxee rek ci des yeggali kër ana ah représentant kan mooy wax nii, kan mooy wax fii? Waaw, moom la. Waaw, li ci des ñu bàyyi ba dem kër ga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxoy imaam, di ko ñaan wesaare ko ci mbooloo ku fi teew. Kàddu gi ñu yëkkati ñu ngi jóge ci maître Ciré Clédor Ly nga xam ne tey moom laa fi teewal, man ak Moustapha Camara mi ma toog, mu nekk ca France di saytu wàllu yaram. Mu wax ne naa jël nuyoo bi jaarale ko ci ki nga xam ne mooy wéyjuru soxna si nga xam ne moo fi tafe Dieynaba Baldé, ndax moom ak wéyjuru Dieynaba umpantewuñ, ñu ngi déggante. Dañuy wax ni koo ni ko mën moo koy def ñu laaj mag. Maître Ciré Clédor nee na boo gisee ñu yitteel ko ba mu yabal ñu ko Dieynaba def la, ndax moom Dieynaba mënul wax ni moom bàyyam la, mënul wax ni maamam mais léppam la. Xanaa bëgg a feeñal mbégteem ak feeñal ni Dieynaba toll ci moom moo tax mu yabal, ndax nee na bu maître Tounkara bi ñëwul rek day doy, day matale lépp, ndax rakkam la, léppam. Kon boo gisee moom mu jóg ne ñu ñëw topp ci ginnaaw maître Tounkara, dafa fekk ne Dieynaba moo toll noonu ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla sañ nañ koo ñaan, yàgg nañ koo ñaan, moom Yàlla yàgg na noo may. Ñu ngi koy ñaanal bis bii nga xam ne moo ñu dajale tey ba soxna si borom kër, Yàlla ko Yàlla boole ci sëy bu barkeel. Ñun ñi ko teewee, Yàlla ci Yàlla defal tuyaaba yu gën a kawe suñu jot. Barakatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di teg suñu nuyoo ci loxo imaam di sant suñuy goro, di leen nuyu, di leen sant, ndax nit ki bu amee bu jëlee ñu gën a sonn.
Am na ku war a caabi, ay caabi.
Desee la dara.
Ay caabi, benn caabi.
Waaye nag suñu xel dal na, suñu xel dal na, ndax wax yi fi jib dañu ñëw fekk fi waa kër Cheikh, ñu jox ñu taalibe, ñu ñëw ci kër taalibe fii day wax ni way juróom bu góor imaam la woon, moo ñu tàggat ñun ñëpp ci diine. Moom mii bañ dalee ànd ak léegi depuis 69. Bon nag mën naa wax ci moom lu bare, waaye liñ ne gàttal rek, liñ ne gàttal rek. Li suñu xarit bi wax ne moo mënul wax ndax bu waxee raw dana juum, dafa di soxnaam bu fi jóge bu yàggul, yaayam ci daf ko féete woon fépp, mënal ko lépp te sonal ko ci dara. Moom nag mu boole uuf xale yëpp, jaboote leen, amul xàjj ak seen, di ku baax. Soxnaam di ku baax, Yàlla ko Yàlla yërëm. Lii ñu fi dajale nag, Yàlla na ko Yàlla boole ci sëy bi gën a barkeel, te bu ko barkeelee Yàlla na ci def ay meññantal, te meññantal yooyu Yàlla na leen def meññantalu diine. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen gërëm, di leen sant.
Ci des ñu yeggalee ko ci kër ga. Bâche baa ngi foofu. Kon ñu jox ñi nga xam ne ñooy, ah waaw, ñu jox waajur yi Dieynaba kii wax seen kàddu. Ci des ñu yeggalee ko. Waaye bismillah, bu jëlal ni bu yeggee fee rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا
Ñu fekk si muy waa jumaa ji sànni seen kàddu ñaan.
Gannaaw bañ sant Yàlla mu màgg bi jar sant, julli ci yonentam bu tedd boobu, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, rawatina waa jumaa ji nga xam ne bii ñoo bokk ak ñoom liggéey bi. Di wax ne ñi ñaan si ak ñi maye ak ñi ñëw fekkee jotaay bi yëpp, lu rafet rek lañ jublu ci mbir yi. Yal na Yàlla rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jixal lu rafet ci bépp barab boo xam ne donte ne fa nga koy ji mérito wul mbaax sax, ji fa mbaax. Léegi nag buñ dégloo seede yi nga xam ne bii ñi maye seede nañ ko si ñi may, ñi ñaan itam seede nañ ko ci seeni ñi ñaan ak ñi waxtaan ñëpp ak imam Abdoulaye bi, lépp dafa rafet rek. Ñu ngi ñaan Yàlla gën a rafetal diggante bi, Yàlla na gën a rafet. Ñu ngi gërëm bu baax imam Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahima Niass mi nga xam ne bii moo ñu teg ci jotaay bii, mu utu jotaay yi mel nii. Ñu ñaan Yàlla sëy bu Yàlla mos a barkeel la dagg ci maam Adama ba léegi, Yàlla na ci Yàlla boole sëy bi te xaasal ko ci.